Saa ba tey yaa ngi fa woon, résumé bu ndaw rek ci Barthélémy Dias, taxawaayam démb ci màggal gi, am kàddoom, am ñu bëri ñu ngi ko analyser. Yow, kàddu gi Barthélémy Dias ak li ko sëñ bi wax, noo ko jàngatee en tant que observateur?
Ah, ne ko da ngaa war a wut base solide. Ah, politique base, mbir yi du ay affaire salon, du dof doflu, du bandi bandilu nga xam ne man daanaan laa, man nangam ak nangam, diw ba may nangam ak nangam, lakk nangam. Politique du ay tappale moo lay may dara. Du wor sa nawle moo lay. Xanaa xamoo ne kaawu Barthélemy rek cas d'école la. Gis nga, man dama bokk ci ñi nga xam ne buñ naan mag mën naa ba cim réew. Ñuy ñëwaat naan ñi jéem a defar kàddu yu wolof wolof, loolu mag mën naa ba cim réew, ñi naan mag mu baax, bu baax ak mu bon a ca yem nag, ñëpp a mat a ba cim réew. Ndax boo xalee xoolee xat xol yi comme ay genre Moustapha Diakhaté, ay genre Baye Doudou Wade, ay genre ñii ak liñ fi kii yëpp yi ñuy wax nii, loolu da nga naan boo bañee échec bul jaar ci tànk ya ñu jaar. Boo xoolee ñi baax ñi comme ay Ousmane Sonko, comme ay ku mel ni Tafsir Thioye, nga mën a xool bu waxee nit ñi sopp ko, wala benn Maguette Sène, wala benn Abbas Fall, wala Cheikh Thioro Mbacké. Xoolal Cheikh Thioro Mbacké, ay jamono bu campagnal Pastef biir Touba, moom jaay puuna xaw a yoon a yem. Man xam naa ko 2019 bi may dem di jàppale Cheikh Thioro. Carrément dafa metti woon. Am na koo xam ne bàyyi la ci man. Fa ma nekk di convaincre jeeg ji, fa la ma fekk, daf ma saaga ndey. Nangamu nangam bi tudd communauté bu doy waar, boole kook Ousmane Sonko.
Est-ce que
Ne nangam daanaka xaw a kii, ma continuer jóg fi mu bàyyi ba mu dem, ma continuer waat li ma doon kii. Mujj na moom ci boppam 6 mois la ma woone ma yaa ne woon ci dëgg. Tey moom bokk na ci ñi may gën a encouragé.
Ci Pastef.
Ci parce que am na ku koo xam sama baay boo xam ne ci jamono yooyu iddi la àndoon, tey mi ngi naan ma buñ ne njaayam carte mi ñoom diw ak ñoom diw ak liw ñi ci këram ba nga xam ne mat nañ 13, mu ne ma yéen la ñuy xaar. Saa yoo paree rek nangam ak yooyu. Tey la mbir mi yomb rek. Tey loolu Cheikh Thioro yor persévérance, gëm ko. Bu doon Modou Bousso Dieng mi moom la mi ngi def politique, nawleem la. Modou Bousso Dieng tey waroon naa xool ci Cheikh Thioro, waru woon a nangu Cheikh Thioro gën ko. Cheikh Thioro lu ko may lim nekk mooy constance. Affaire yi di metti, mu jël ko au main à main, dëggal boppam. Di wan nit ñi foo jaar yàq Sonko, mu jaar fa defar Sonko. Foo ko fenale mu indi dëgg gi. Tey dëgg gi am na. Nañu bàyyi, gis nga, xam nga dafa am loo xam ne Pastef, le mot financement participatif, Pastef jëlewu ko ci Machiavel.
Déedéet.
Machiavel jàngalewu ko. Leneen la Machiavel jàngale. Ku jàngale loolu? Ku dul Seexul Xadim. Bisu Maam Thierno bi rek wane na ko. En 1926, maanaam jumaay Touba ñi ngi ko door di Njaareem, ñi ngi ko door 18 ba 25 mu jeex. Bi mu jeexee ñu entamé, war a entamé jumaay Touba. Tubaab bi tooñ sëñ Touba, taxaw bëgg cee jàpp, daal di ñëw ne lii gros œuvre la. Faaw état jàpp ci. Sëñ bi lànk. Sëñ bi lànkee, mag ñi affaire bi kii leen, mu ubbi leen ci wax leen lu tax. Sëñ bi da daan diisoo. Ñu leen waxee lu tax, maam Thierno Ibra Faty daanub jël joxe àddiyey 128 000, 28,000. Sëñ bi digal frais yi ne leen kii kat seen Thierno mi ñaar moo tax ay Thierno lim def ci yoon wi, cey Thierno ak yoon wi. Maanaam la mu def, mu ne leen yéen dabaat mën ngeen koo dabaatal ci au lieu ngeen joxe 28,000, ku ci joxe 20 dërëm ak juróom-ñett rek. Nit murit yi di joxe, murit yi di joxe, jamono bu ba mat juróomi téem, juróomi tam daret mooy 5 millions. Œuvre bi gën a am solo tey ci jamonoy nit ku ñuul, ci nit ku ñuul ci jamono yooya, jumaay Njaareem la mu yegg. Beneen bi ci tegawaat, naal bi ci ëppaat solo mooy jumaay Touba. Booba 25 millions la ñu dajale. Biñ ko dajalee ba noppi, mu ne leen lu ngeen di defati, defee leen ko nii. Loolu mooy financement participatif. Moo tax Ousmane Sonko ba mu demee ci cérémonie dédicace u Khadim Bamba Diagne sur la doctrine mouride, la mu bind ci yoonu mouride ni ñu ko tegale. Ñoom Maam Seera Fall, sëñ Bay Cargaat bi ñu koy tàggu di ñëw fee, nam leen ñaaxe ci ne leen bu ngeen demee bu leen xeeb métier. Xam nga ba buuju maan murid yee ko fi njëkk a def buuju.
Buuju maan mais de.
Buuju maan yi ngay dégg ni mag ñi loolu lañ daan def, dem ci sëñ bi for yi ay bouteilles. xotti bouteille Dajale.
Waaw, ñëw dajale.
Waaw, non, mooy buuju maan rek.
Am na ci
Day leneen la lu buuju maan.
Loolu la de, buuju maan la de.
Buuju la, ñemeel kàddu gi rek.
Waaw, buuju maan la.
For xotti saako def pajaas. Toog kenn du leen yab.
Ndeysaan.
Ma ne la yoonu murit amoon nay jamono quota la woon, daanaka bokkuñ ci woon ci dara lu ñuy doxal réew mi, parce que tubaab bi moo ko tàmbali woon.
Y a des choses yo yéex na, maanaam ngay dañ daa wax murit lu mu lu jigéen sëye sëye di sëye di jurub mbërëm làmb mbaa ko murit.
Dëgg la, dëgg la saa.
Loolu noonu buñ koy def. Pour ma wax la rek ba ci nii rek, même loolu après 26 loolu woon, loolu 27 sëñ bi wàcc liggéey. Mais li gën a garaaw, sëñ Modou Moustapha bi muy jublu ci kii ku ñuy wax commandant Telleur, commandant cercle de Thiès, ñëw maanaam recyclé wu doon benn entrepreneur ne mën na koo def, daal di dóor xaalisu murit yi.
Waaye côté côté
Xam nga maanaam ni gerte gi ñuy yóbbu Mali meloon. Daanaka boo ko daan jëlee Touba, maanaam boo ko daan jëlee Mali ak boo ko daan jëlee boori Touba Bawal ñooyam. Parce que amul woon raay, maanaam tubaab bi defalul woon raay bi, maanaam même foofu sax ci dóor yi la bokk. Détournement d'objectif. Parce que tubaab bi dafa dem ba mu yàgg yëg ne da war naa jëlee raay njaareem yóbbu ko ba Taltal, du woon Touba de.
Taltal.
Taltal mu ngi booru Daaru Muxti, boo jógee Touba jëm Daaru Muxti. Foofu mooy Taltal. Maanaam le même kilomètre noonu la woon. Léegi nag bi mu yëgee ne financement boobu ngi am, dañu teg sëñ Modou Moustapha di dem di wax pour jumaa ji, pour ñooñu nangu gi ñu nangu, xam nga dañ ci amoon intérêt. Nangu gi xam nga fu ñu ko teg.
Fan la ko teg?
Da waa ji da cee jàpp ne bu ko waxee sant ko raay bi, su sëñ Modou Moustapha financé raay bi, xaalis boobu yëpp ci poosam la jëm. Au lieu de Taltal, mu daal koy far nekk Touba Mosquée. Le même kilomètre la, maanaam daneen bii daa def ni xaw a aj tuuti. Lépp tey ci maanaam Taltal tey mi ngi ci Touba tey. Maanaam Touba màgg na ba yegg Taltal. Daanaka. Wala tuutee tee mu yegg, parce que ci diggante Daaru Muxti la ak Touba. Foofu mooy Taltal, fa la raay bi waroon a dem. Mais comme ministère bi yoroon loolu, affaire colonie, financé jotoon na financement bi ba ñu woote ko l'assemblée bu France, dogal nañ ko ci lay doog a nag ne ko kon lii mën naa nekk, waaye faaw ñi koy liggéey faaw ci raay lay tege. Te raay bi nanga ma koy financé. Sëñ Modou Moustapha ne ko bu dee loolu rek la, gëléem àttat na sëfa, maanaam moom jumaa ji rek la gisoon. Léegi nag kooku dóor ñu, xam nga kan moo xam dóor ji?
Kan moo xam kan moo xam Doole sax menn.
Blaise Diagne. Blaise Diagne moo ko bind ci journalam bu ñuy wax Paris Dakar. Teulé porté ko plainte.
Ci l'historien.
Bi mu ko porté plainte, ñu war a dem France layoo ji, mu cité sëñ Modou Moustapha en comparution. Sëñ Modou Moustapha yëgle yable bi ñu demee ci lañ xam ne ndekete Teulé dóor nañu.
Léegi nag nu mujjee léegi?
Sëñ Modou Moustapha pare nag topp ko, ñëw Dakar topp ko, ñu àtte ko, maanaam yoon jox ko dëgg ba pare, mais ñu ne 200 000 lay fay. 5 millions mu jigi 200 000 lañ ne ko nañ fay. Sëñ Moustapha bàyyi ko ba tërali noppi. Mu yebal Cheikh Fatma, ñu fekk ko France. Parce que moom bi ñuy parce que bi ko Blaise giiñee loolu, dafa porter plainte Blaise, ñu ne ko député la, dafa nekk à session te fekkiwuñ ko, duñ ko mën a loolu. Mu bàyyi ba Blaise dem Normandie. Fa la fen mu doog ko collé procès. Bi procès boobu jeexee nag, sëñ Moussa xam ne moom moo ko ndekete daf maa dañoo dóor, mu andi ko fii ci Dakar. Ay tappale yàgg na fi. Justice comme ni ngay wax nii rek, li fi xew nii rek. Ñu xam ne moo tooñ, waaye ñu ne ko 200 000 ngay fay. Sëñ Modou Moustapha bàyyi ba mu pare, retraite anticipée lañ ko defal sax, daa dem France rek, sëñ Modou Moustapha fekk ko fa. Ñu dóor ko, mu doog ñu doog koo gañe.
Laa ilaaha.
Booba gañaay la rek lañ doon andi.
Waaw, dëgg la.
Daaw dana gaa yi gëstu réew.
Na gaa yi gëstu histoire.
Politique boo ciy wax.
Ça l'historien, en tout cas gi gars yi bëgg ci commentaire yi, macha Allah. Mais sax démb ma damaa dégg sa xarit bi Cheikh Thioro Mbacké sànq, yaa ngi koy tudd. Ma gis sama naataango saabalkat yi, journaliste yi, di ko laaj, di ko jëmale ci kàddu yi nga xamante ni sëñ Moustapha Al Amine waxoon na ko boobu am ay polémique yu si juddu, ñu koy regretté. Waaye moom fi mu tontoom mooy avec diplomatie, mooy na sëñ Moustapha Al Amine daal di wuti carte APR.
Ah bien sûr, moom nëbbu ko di am na vidéo bu ma seetaan muy wane àndam ak Macky Sall.